Ñu lay ziyaara. Ñu ngi sant Yàlla bu baax tamit bam ñu mayee daaw ak at ko jiitu ñu teew ci sa kanam, bam ñu mayee yi tamit daaw ak at ko jiitu ñu mottali kóllëre. Yaakaar naa diggante bi moom léegi biir na Sénégal yëpp, biir na mbokki taalibe yëpp, ndax ay nit dañ may wooyee ba bitim réew naan ma man dey jàppoon nañ la, waaye ni nga jàppe Njaañ, jàppe ko sëñ Amar Jaañ, jàppe ko bisu gàmmu Njaañ ji moo tax mu gën laa jàpp. Bu ci loolu amee nag dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, ndax li ñuy def defuñu ko ngir njissal, defuñu ko ngir politique. Ba ñuy toll ci digg dënd yi daaneke région Louga bërëb bu ñu fiy gàmmoo rek dañ fa daan teew. Waaye léegi nag moom dafa am bërëb yu nga xam ne fa lañ mën a teew ak bërëb yu mënta teew. Ci biir jaxasoo go nga xam ne moom lañ jaxasoo woon ak ñëpp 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 ñëpp, kenn ku nekk dem nañ dox ba gis ci yow lu jar ñu téye, wala ba gis ci yow lu jar ñu Yàlla may. Loolu nag Yàlla dafa dogal ñu gis ci yow lu jar ñu jàpp la téye la bu baax, ndax yow Yàlla moo la ñor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Sëñ Tuubaa ñu bokk. Jàppe woo ma damaa nekk député wala damaa nekk ministre wala dama nekk directeur général wala dama nekk dara. Jàmm sante bi ngay def ak man, nuyoo yi ngay def ak man, teraanga ji ngay def ak man, jàmm bu jot bu jotee du soppeeku. Ah, kon nag lu Yàlla def la. Xaj na dendandoo gi mu ngi fi, mbokk gi mu ngi fi, mbokk sëriñ bi mu ngi fi, waaye tamit am na lu nga xam ne Yàlla moo la ko jikkooloo. Xaj na man tamit am ci lu nga xam ne Yàlla toqal na ma ci tuuti, ñu jàppe ko noonu. Kon daal ñëw nañ ziyaare si la ci bisu Seydina Mohamed bii, ñëw nañ bokkook yow, ñëw nañ yi tamit dékk la suñuy loxo, nga ñaanal ñu Yàlla yokk suñu jàmm, nga ñaanal ñu Yàlla yokk jàmm ci réew mi, nga ñaanal suñu mbokku baykat yi, ndax mbay moo yorum réew. Ñay liggéey ci bureau yoruñu réew, ministre yi yoruñu réew, mbay moo yorum réew. Ñu ngi ci jamonoy nawet, nga naan nga ñaan nawet bi àgg ak jàmm te meññi, te lu ci waay am nga muurloo ko, ndax ñi ci nawet bi ñiy bay bu leen Yàlla dimbale rek ñu dimbale na Sénégal. Waaye bu mbay mi doxee nenn ni rek ñëpp a ko yëgandoo. Te nag ñaan moom mën na lu ne, ndax nag ku nga xam ne liggéeyal nga sa borom ba sa borom gërëm la, boo ko ñaanee mu may la. Te loolu nag yaakaar nañ ko ci yow, yaakaar nañ ko ci yow. Ñu ngi feddali kóllëre gi, ñu ngi feddali lépp. Fan yëlee ca ginnaaw am kilifa gu nga xam ne maa ngi moom dañoo bokkandoo tukki, ñoo bokk sant nag, ñuy waxtaan, ndax man ku ma gis ku sant Jaañ rek damay jéem a xool Wala boo sante yenn sax damay jéem a xool nu mu demee. Ñuy waxtaan, ma ne ma de du ma tudd turam nag, ndax kilifa la. Ñuy waxtaan, ma ne ko: "Waaye yow, sa jaañ ji fu mu jógee?" Ma ah, xam nga Njaaña? Ah, Njaañ kay xam naa ko. Mu ne ma Njaañ la jóge. Man kon yemal foofu. Waaw, man kon yemal foofu, kon baax na. Waaw, yow daañ gën a waxtaanaat. Kon loolu yëpp sant Yàlla la rek. Waaw, loolu yëpp sant Yàlla la rek. Moom daal maa ngi ñi ma àndal ñëpp dégg nañu, kontaan nañu. Yàlla nga yàgg a taxaw bis bi. Waaw, sa njaboot gi tam ñu ngi leen di nuyu, ndax mën nañoo gis ne ñu yem say loxo lañu, ñu yem say loxo lañu. Bu ñu leen gisee fii lañ leen gisee, moonte mën nañu toppatoo suñuy numéro di jéeg di nang, waaye dañu yem say loxo. Ñoom tam ñu ngi leen di sant bu baax. Te loolu dama ko seetlu ay ati at soo koy wax, ndax dañoo bëgg ñun moom lu ñuy wax rek muy lu nga xam ne daf ñoo wóor. Yàlla nag yow may la si yitte bopp, ndax lu am solo lu ne kundung ca dëkk ba, sama kër, moo xam waajur nelaw, da ngay bàyyi sa yitte ñëw ba ca barab ba bokkook ñun. Boo toogee ba mu yàgg amoo ci man nouvelle, nga jël sa téléphone: "Waaw Modou, na nga def? Man de dama la doon nuyu rek, baat jàmm, ñaanal ma." Yaakaar naa bi nga ko mujjee def yàggul. Waaw, loolu nag mooy ànd. Waaw, kon nag yow bis bi moom xam naa ne ci bis yi nga gën a fonk la. Ak ñun tam nañu teew rek. Waaw, nañu teew rek di ko bokk ak yow. Na Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf. Ñu ngi sant bu baax Diop Jaañ. Jërëjëf Jaañ, jërëjëf Jaañ, jërëjëf Jaañ.
Jërëjëfati Borom Tuuba.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Jaañ. Kàddu yi da dul gudd. Waaw, Sëriñ Jaañ Fada, ñu lay delloo di la fay nuyoo bu sell bu tedd bi nga nuyu sëriñ bi, yaa ngi ñi nga àndal. Ñu xàmmee ci sa mbokk muy Sëriñ Samba Diop mi sama kanam ak mboolem délégation bi. Waaw, Daam Sey. Waaw, mu mel ne yow Jaañ, ci sa biiri kàddu tontu li du gudd, ndax wolof day wax ne loo jege, lu mbagg jege jege doq, bopp raw moom ma ca sax. Danoo tàmm ci jamono yi kilifa gu fi ñëw, soo waxee Sëriñ Amar, sunu njàlbeenoo tontu ko rek dañ koy bàyyeeg sëñ Mor, ndax danoo wax ne ngon na la ko tool yi mujj. Yow rusuloo daagu ci ëttub Sëriñ Amar bi. Ci li ni bëgg a wax, waxoon nga ko ci sa wax, waaye nag dañ koy leeral, ndax bi nga koy def noonu nga ko doon seqal. Boroomum xel kum àndal ñetti fan képp dana am lum jàngate ci yow, waxuma la ak ay at. Nguur dikkati feddali loolu. Te ñëw nga fi, ni ma ko daan waxee saa su ne, sañ koo waxaat tey. Ñëw nga fi di sàkku nguur, ñëw nga fi di buur, ñëw nga fi sàkkuwoo nguur, nekkoo buur. Kon li ngay dox dalaa ñor, muy sa digg ak sëriñ bi. Waaye mu la xamal ne noonu mu la ñore, ndokk bi nga waxaatee sa biir wax ne sëriñ bi ñore na ko nu ëpp noonu laa yaakaar wala noonu toll, ndax nag ku yàgg ci loxo noo ko yore mu xam ko. Sëriñ bi neexatut a nax, waaye damay dégg ci biir waxam li tax ma defe ne mooy dëgëral ànd bi, moo yàggal ànd bi. Sëñ Amar day faral di wax ne ànd bu Yàlla taxee yiwa ciy jëkk moo ciy mujj, alhamdulilah rek. Waaye ànd nag bu Yàlla taxul, danay wax ne ndigg sa ndigg sa rek lay jeexe. Yéen seen ànd bi Yàlla daa tax. Kon duñ mën a def lu dul nun di la sant, di la gërëm, te di la ñaanal. Genn pal mën naa jeex, waaye kuy dund pal yi du jeex. Ci defoo fi réew mi lu ñaaw, waxoo ko fi. Kon lépp luy wërsëgu doomu aadama Ci wàllu administration ci Yàlla def ci sa wërsëg muy sa ngëneel, Yàlla na nga ci jot. Waaye lu jiitu loolu lépp, Yàlla na la Yàlla jàmmal, ndax jàmm ci la lépp ne, ci yaa ngi koy am nag. Yàlla na Yàlla dolli barke Moussa. Nun nag Njaañ, danga noo defal loo xam ne duñu ko fàtte mukk. Wolof day wax ne may la jën neex na lool, ay jàngal la napp da koo dàq. Da ngay yëkkati doomu Njaañ tegal nu ko foo xam ne ñun ñëpp a ngi jàkkaarloo moom, te bu doon Yàlla ak yow mën naa bañ a nekk. Mooy Ablaye Tall mi di docteur ca du lu yomb. Yow kon sa benn pal gàcce ngalaam. Def lu baax nag ci sa wewu tànk nga koy doore. Ku ne xam na ne doomu Daaru Musti nga, yor nga ndomb ak tànk ci état, waaye ba nga ko tekkee rusoo dellu si Daaru Musti xool waa Daaru. Am na ba tey kuy dawal oto, Yàlla ak yow bu retraité ci, am na kuy dawal ci retraité ko ca kooku bu amoon diplôme bu ëpp chauffeur da nga ko def lu ëpp dawal oto. Kon loolu soo ko jëfee, sëñ Abdoulaye wax ne, sëñ Abdoulaye Mbacke mu baax ma daan wax ne kii jëf lu baax sañu koo wax, mu mel na day wonu baa muy damu, waaye ki mu koy jëfal moo ko sëñ te bañ a wax, mel ne dafa rëy baa mu añaan. Kon kàddu yi neen ko waxee woon rek, dañ koy jox Baye Mor mu àggale ko. Dañuy jéggul wax day loo xam ne dafa mënta ñàkk, ndax bis bii maamam du ko fee tegoon, bàyyee ko bàyyam bi, bàyyam bi ànd ak ñun di ko dox li nga ne ko sa njaboot dalaa déggal, mu jóg di ndaw ànd ak ndaw ñii gàttandu bàyyam téye bis bi yóbbu ko foo xam ne waxuma ne bis bi àggu fi woon, waaye bis yi ci àgg gis jàmm ci Sénégal bariwut. Waaw, kon su ko defee cay ndaw ngeen ñëw fi di ndaw, ah yàlla na yeex, waaye gunge baaxuwul àgg. Kon war ngaa xam mooy kan, nga xam mooy kan, donte xam nga ko, waaye ci taxawaayu bis bi, soloy bis bi dëgg-dëgg moo ko xam, moo ko taxawee. Moo tax ñuy taamu toujours bu fi kilifa ñëwee rek ñu sàkk kàddoom. Bisimilah Baye.
Jëfe ndigal bi. Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi siyaar bokki fi teew yëpp, di leen baalu àq, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu boole jéggal, barke Sayxul Xadim. Di tuubaat kàddu yi ñuy yëkkati teewaayu sëriñ bi, ndax weesuwunu lu ñuy doon ab dongam di ab taalibeem, gannaaw ba nu jaayee sunu njureel jënd ko ak taalibe. Kon lu nu nekk rek ci ndigalam lay doon. Ñi ngi teg nuyoo boobu ci loxob sëñ Modou Diagne Fada ak délégation bi nga àndal yépp, di yeesal suñu mbégte ci yéen ak seen jotaay bi nga xam ne barab bi miin na ko, waaye bis bi it nag miin na ko, ndax man de xanaa ba ma xàmmee ak tey fekkee gu ma gàmm gu ñëw sa jotaay bi amut. Loolu ñoo ngi la ciy sant di ci gërëm, di ñaan ci barkeb gàmm di la tax a jóg, Yàlla na nga ko am. Di bégg itam sa diggante ak sëriñ bi, ndax ñun dañoo amul lu dul moom, te soriwuñ ko it nag, umpantewuñ ak moom itam. Kon lu nit doon ci moom rek xam nañ ko, kon xam nañ sa diggante ak moom, ba tax na liñ koy xoole ñun noonu lañ lay xoole. Yàlla na ko Yàlla yàggal. Njaañ gépp nag seen xol sedd na, ndax bis bii ni nga ko waxee bis bu rëy ci doomu Njaañ la, waaye bis bu rëy ci sëñ Amar la nag, ndax bii rek maa ngi koy wax ne ko day lii lépp liggéey sëñ Mbaye Jaañ sa waajur la Yàlla nangu, ndax wéetoon na ca lool. Waaye ba fi jógee bàyyi la ko, danga ko téye ba mu mettee, danga ko téye ba mu wéetee, danga ko téye ba gone takkatoo ñëw fekk si la ci yaag ñi nga àndaloon. Kon suñu demee tey ba dëkk bépp àndandoo mu toll nii, nañ xam ne liggéey boobu moo nangu. Kon nag Yàlla nay seen njiglaay. Li nga wax ci say kàddu nag ne ko sa njaboot yam nañ ci say loxo, loolu bu amee ñun mooy du ñu gënal, ndax moom lañ bëgg. Yàlla na ci Yàlla dimbali. Kàddu la goo xam ne man dama koy faral di wax, dinaa ko waxaat ci kanam mboolem bi, waaye seet la ci bëgg. Nun man damaa xool lu dul sëñ bi, jéem maa xam keneen. Kenn ku ne na nga def sëñ bi it, man noonu laa lay def. Wax naa leen fii li wër région de Louga, kenn du ma fi gis ku am ndongo tànk. Man xaw ma gouverneur, xaw ma préfet, xaw ma sous-préfet, xaw ma keneen, te ñëpp xam nañ ma. Ndax li tax mooy ni ñu def sëñ bi la, ku la tëye sa kilifa nangul ko lépp, yow loo fi wuteeti? Kon day mel ne ñaar rek mën a nekk sa soxla sa bopp. Kon lañ jàppee sëb sëñ dara doyut, wala ba nga jàpp na nga xam ne sëñ bi mënut matut.
Moo tax kenn ci yéen waxuma da xam sama soxla, waaye doo ma xam baax sax doo ma ko def, waaye saa bu ñëw sëñ bi da nga ma fekk. Kon ni nga bàyyee xel loolu, nit noonu lañ bàyyee xel loola. Nee naa ko lu romb Louga nag ba Ndakaaru ak Europe, sëñ bi yow loo fa jaaxal yabal ma, ñii xam nañ ne am naa ci pexe. Kon du ñàkk pexe, du ñàkk itte, waaye jëfe xam-xam la. Su fekkente ne jubut it, man loolu sama gis-gisu bopp la, man ma am yëg-yëg boobu, ndax sëñ bii gis naa ne yéen ñi mu seqal région bii, maanaam tegu leen kilifa foofu ngeen ko rek, man xam naa loolu. Kon nag ñoo ngi ñaan seen diggante boobu Yàlla sàmmal leen ko daal. Xamal ne képp kuy njabootu sëñ Amar, muy doomam muy taalibeem, xolam sedd na ci yow. Te ku dégg sa kàddu yi nga fi wax tey, te moom xam naa xaal bi nga waxee sax yow xamoo ko, da nga yëg ne xarit ak xarit ñooy waxtaan wala doon sax leneen. Waaw, kon loolu Yàlla nañu ko Yàlla téyal. Kàddu yooyu moo taxoon mënuma cee ñàkk a yëkkati. Li ñu wax nii it nag ne liggéey bi fu mu àgg, waxtu woon dama ko wax, dama xam ne mbooloo day suñu àndee dañoo mënta tudd mbooloo mépp, waaye du sama njàmbaar man, njàmbaaru mbooloo mi ma àndal la, muy ñoom ñi ñëpp ak ñi nga gisul. Ndax bu doon man dong dara du sotti. Su ngeen ma déglu woon du agsi fii, su ngeen ma nangul woon du agsi fii. Kon su agsee fii rek, waaye nag comme mënuñu wax mbooloo mi, saa bu nee sëñ Mor rek Njaañ gépp la ñuy wax. Kon na nga xam ne liggéey bi liggéeyu njabootuk sëñ Amar Jaañ gépp la, te liggéey bu tegee ci Pastef la nag. Man mi ci seen kanam xam naa ci dara, waaye ndokk nag bi ñu ko Yàlla nangulee. Bis bii nag bis la boo xam ne lu ci waay wut mën ko ko am, ndax damay wax ne magum jëmm mu wut ba denc, ñëpp xam ne dootu jeexal, mun la fii laa amee, soo bëggee am dootoo noppal. Te looloo dal Sëriñ Tuubaa, ndax moo wax ne awsala lii ihyaau mawlidil basir jumlata maa fi kutubi lahu usir. Sëñ bi loolu kenn ku ne nee na mboolem xéewal li ma Yàlla defal ba ma bind ko ci seen sama téere yi ngeen di ko jàng, ci màggal gàmmu la ma ko Yàlla joxe. Tey ñun ci loolu lañ nekk. Kon luñ ci amul ci noonu la, noo ngi ñaan Yàlla bu nu ci kenn ëppale. Mu dellu waxaat ne mawlidu xayril mursalina aslaha kulli bihi mursiluhu fasaluha. Nee na màggal gàmmu ci laa jàpp ba Yàlla jagal sama mbir yëpp ba dara desatut, kenn ku ne xam suñu ay mbiram jag na. Nee na Yàlla mi yónni yonent bi moo ma defal sama mbir yëpp ba mu defar, waaye ci gàmmal ma ko defal. Kon suñu amal la ma daan wax rek moom laa jotaay bii ren moom foofu laa nekk. Ñun ñi ñëpp daal suñu mbir defar képp lañ bëgg, te tey la gàmm. Kon nag nu ñaanal ci barkeb Sayyidina Muhammad na suñu mbir yéwén ñun ñëpp, ndax nee naan suñu tubaab ay bagages am ni mu baree lu ko lijjanti, suñu bagage doy lam nga wax ni ko. Waaw, kon baax na, jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu nag ci kàddu yi, mbégte lañ doon waxee rek. Yàlla na la Yàlla sàmm, Yàlla na la Yàlla musal, barkeb seen Xaadim. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatu.
Mbégte bu baax a baax. Barkeb Sëriñ Tuubaa. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim.
Jërëjëf ci borom Tuubaa.
Xaalu alhamdulillahi si saddaxanaa wa'dahu wa awrasanaa zarran natabawwa'u minal jannati haysu nashaa. Wa taral malaa'ikata haafiina min hawli al-arshi yusabbihuuna bihamdi rabbihim wa qudiya baynahum bil haqqi wa qiila rabbana zalamnaa anfusanaa wa in lam taghfir lanaa wa tarhamnaa lanakuunanna minal xaasiriin. Rabbana maa xalaqta haazaa baatilan subhaanaka faqinaa azaaban naar. Rabbana innaka man tudxilin naar faqad axzaytahu wa maa lizaalimiina min ansaar. Rabbana innanaa sami'naa munaadiyan yunaadii lil iimaani an aaminuu bi rabbikum fa aamanna. Rabbana faghfir lanaa zunuubanaa wa kaffir annaa sayyi'aatinaa wa tawaffanaa ma'al abraar. Rabbana wa aatinaa maa wa'adtanaa alaa rusulika wa laa tuxzinaa yawmal qiyaamati innaka laa tuxliful mii'aad. Waftah lanaa kulla baabin kunta faatihahu lissaa'iliina minal xayraati. Tawil lanaa amranaa, sahhil lanaa badnaa wa amranaa, waltuf binaa wa qawwinaa wa kun lanaa wa ablanaa usna. Wa salli ala nabi waqdi bi haajati kulli muslim. Barke Sëriñ Tuubaa, barke Sëriñ Bay Jaay.